Alxames 8 fan ci fani kor yi, dëppoo ak atum 2442, di alxames 20 fan ci weeru mai, dëppoo ak atum 2021. Xabaar yi ci wolof, dal leen ak jàmm. Mu bokk ci tomb yi gën a fës yi ñu bëgg a waxtaane: fajkat yaa ngi woote wàllu ci ràgg gi ñuy nemmeeku ci gilli gi ñuy defal jarag yi buñ leen di xay. Loolee nag doon loo xam ne njiital garabal gi ci sunum réew daal di koy weddi ba mu set. Ba mu génnee ci njënd la, moom mi nga xam ne moo di farab Macky Sall bu bees bii nga xam ne mu ngi bawoo ca PDS, moom Amadou Diarra, ba muy génn ca njënd lañu ko dalaloon, génne waale na fa ak 15 ci tamdaret ci jibaam. Càmmuk Sénégal 160 tamdaret la génne ngir mën a génne ki nga xam ne moo di Lamine Diack ca barab ba mu nekkoon ngir mu mën a duggaat ci mim réew. Mbokk yi, lii moo di taxañub xabaar yi, dees na ko tàqaar ñi yam ak fanu yema nekk yéen ci jotaay gi, toftal ci xabaar yi biti réew ak yooyu tàggat yaram, xabaar yi buur. Ñu ñaanal leen te bàyyi leen ak baatu bés yi. Su ko defee nag ñu joxante dig daje ni ki ëllëg, incha Allah, bu ngeen taaxirloo ñu dikk ak yéen ci yàkkali gi. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci topp gi ak ànd gi Feeling Dakar TV. Ngeen fi taaxit, ngeen fi teewloo xibaar yi. Ni ñu leen ko waxee ci bopp bi rek, noonu la ñuy dikkee ak yéen ci yàkkali gi. Raggu gi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci gill gi rey yaram ak di nelawal ci raglu yi, fajkat yi art nañu ci, waaye itam ñi nga xam ne ñoo di waa PNA weddi googule ragg ne amul benn yoon ci mim réew. Dañ leen di dégtal jàngat li nga xam ne def nañ ko ci.
Xibaar bi mu ngi jugee ci ki nga xam ne moo di docteur Souleymane mi nga xam ne mooy seede yëf yi. Nee na ci altine ji ci Abbas Ndaw, jarak yi mu waroon a xay dalee na dàq ba beneen yoon ngir ràgg gi ñuy nemmeeku ci gill yiy rey yaram ak di nelawloo ñi nga xam ne ñoom lañu war a xay. Loolu nag tax na ba sax benn barab ca fa nga xam ne moom moo di ca Fann ñu daal di koy tëjandi ngir lijjanti mbir mi nu mel. Loolu nag ci ab rek ci ab yëgle ci xeetu Facebook yi, fajkat yu Sénégal docteur Maïga fësal na ak néew kàttanam akuk njaaxleem ci ñàkk bakkan yi ci nara am ci Sénégal. Lu tax duñu wax ci jumtukaay yi war a nelawloo jarag yi waxtu wi ñu leen di xëy ci barab ayukaay bi? Kon ñoo ngi xaar ngir dund lu gën a yées ngir wallukat yi mën a daldi ñëw. Jarag yi ñoo ngi mer ndax dàq gi nga xam ne dàq nañu ko seenuk xay ci li nga xam ne mooy xew-xew bii fi am. Garabal gu réew mi nag ci ay nattam weddi na ba mu set wecc yëgle yi nga xam ne dog ñi nga xam ne ay fajkat lañu ñoo ko génne. Dañoo war a wax dëgg gi saa Sénégal yi, njumtukaay yi am nañu bu baax ca PNA. Bu dee yëgle bi daa agsiwul ci yéen, du ci ñun. Ci kàddu ki nga xam ne moo yore wàll wii ci mim réew, moo weddi ba mu set wecc kàddu yi nga xam ne yenn ci fajkat yi yëkkati nañ ko ci ràgg gi ñu nemmeeku ci gilli gi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ngir nelawal wala rey yaram ñi nga xam ne dañu leen di xëy ca barabu fajukaay yi.
Ab jotaay lañu amaloon ca njënd la ci diggante ki nga xam ne mooy farandoob Macky Sall bu bees bi te nekkoon fara bu PDS di Amadou Diarra. Ba muy génn ca njënd la nag, daal dinañ koy jox lu toll ci 15 ci tamdaret ci poos ci jibaam mu yóbbaale ko. Farab Pikine Nord bi bokki ci lu yàggul dara ca yoonu njiitu réew mi, rëccuwul lu mu ca bokkee. Njiital yoon wi ak ñi mu àndal, Macky Sall dalal na leen ci bi ñuy waajal korite gi. Ma ci gàttal, bi ñu ne suba la korite la leen njiitu réew mi dalal ca foofee nga xam ne moo di ca njëndel Ndakaaru ga. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bii di Laas, fara bi ak ñoñam génn nañu ci njënd la ak lu toll ci 15 ci tamdaret. Muy lool neex na loolu te it rëcc wuñu la ñu bokkee woon ci njiitum réew ma ak i ñoñam, ndaxte defar na seenu korite, ndax biñ ne suba la korite la ko njiitum réew mi dalal foofee, jox leen lu toll noonu ci ay tamdaret.
Mbirum Khady Diack Diagne kañu yaakaar ni moo ko faat, xam nañu ko. Luññutu gi ñu ubbi woon ca mbirum Khady Badiane, di ndaw si ñu fekk mu faatu te ñu takk yoxo ya, fatt gémmiñ nga ak it daggitu ndimo, am na ay njureef, ndaxte mbir moomee kañu njëkk a njortu ne moo ko faat daal di nañ koy teg loxo, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jëlee ci sunu mbokk yi di Libération Online yi mu génne. Kooku mu ngi tudd M Thiam. Waa jooju ñu nga xam ne moom la ñu njort ne moo ko faat, M Thiam la ñu koy woowee, di faru woy dawlu bi dëkk ca Medina Salaam. Moom ndaw si mu ngi réeroon gaawu bi weesu. Khady Badiane am lu toll ci 27 at. Gis nañu ko, waaye àndul ak bakkanam ci aw melo wu jéggi dayo, ay gët yu ñu muur, yoxo yu ñu takk, boole ci fatt gémmiñ gi. Kañu rey, wax nañu ne as ndaw lu ñu naw la te daawul fës loolu ci gétt nit ñi. Dafa jógoon woon doon dem seen kër ginnaaw ba mu duggee ngir féexlu ca wetu bayal googe, ci bayalu gox googe ci lañ ko fekk fan foofu ci jamono jooje, def ko lu ñaaw loolu, faat ko, jël ba kanam. Ni ñu leen ko waxee woon, càmmuk Sénégal dafa génn lu toll ci 160 tamdaret, daal di koy jébbale ngir ñu mën a bàyyi ki nga xam ne moo di sëñ Diack, muy Lamine Diack, mu mën a dellusiwaat ci mim réew. Ñu bàyyi leen nag jàngat li nga xam ne moom lañ ci def.
Càmm gi joxe na limub 160 tamdaret ngir mën a taxawu njiital IAAF la woon di Lamine Diack. Xaalis bi ci ñaari pàcc yu 80 tamdaret lañu ko joxe. Yoonu France moo daanoon ki nga xam ne mooy Lamine Diack ca 20eelu fani septembre bi weesu ci 4 ati ndungusiin yoo xam ne ñaari lay tëdd ngir luubal xaalis, ger ak yeneen. Daan gu ànd ak ndàmpaay gu 800,000 ci euro, di toll ak 447 tamdaret ci sunu xaalis. Ab lim bu bare gu njëkk gu Lamine Diack di jaraaf bu Ndakaaru dugg na ci njaayam yenn ci ay dëkkuwaayam ngir ñu bàyyi ko. Lamine Diack ñëwaat na ci dëkkam altine 10 fani mai bi weesu, ginnaaw yi at yu mu nekk ca France foofee nga xam ne lañu ko téye woon, waaye laata muy dellu si dañu ko daal di joxeel lañ ko doon laaj, te boobe ñu ngi ko fa téye woon li ko dalee atum 2017 ba léegi mu nekk ca boobule dëkk.
Xabaari biti réew yi ñu koy doore ak Mauritanie. Sidi Ould Salem di jëwriñ ji yor njàng mu kawe mi, gëstuk ak xamtu gi ak xarala ya saabal ya, tey farab gouvernement bu ba, tontu na ci njiitu réewum Mauritanie la woon Mohamed Ould Abdel Aziz mi xamle woon ni ci RFI 13 mai bi weesu ne mbiri politique rek a tax ñu koy topp ngir bëgg ko noppiloo. Sidi Ould Salem di ko xamal ni képp ku dip maa réewu rek mënees na la topp ci yoon, moo xam njiitu réew nga woon wala sax ab jëwriñ képp nga woon. Joe Biden di saa Amérique bi daal dinay àddu sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Israël ñu daal di dakkal ak waa Palestine ñu daal di dakkal seenu jàkkaarloo boobu. Ba léegi mu doon wane ak teey ci mbir mi. Moom Joe Biden wi muy mujj na yëkkati ay kàddoom, xamle ni ki nga xam ne mooy saa Israël bi nga xam ne moo jiite Israël mu daal di dakkal li nga xam ne moo di boom nga ñuy boom ca Palestine. Loolee nag américain ñi nga xam ne ñoo di saa Amérique yi boobu ba léegi ñu ngi ci soog a wax. Ca njënd la ñu jëlee boobule saabal njëndeel li nga xam ne moo di kër gu weex gi di Maison Blanche. Foofu la ñu jëlee boobule saabal di wane ni ñoom itam bëgg nañu gaa yi wéer seeni ngànnaay ngir mën a toog def ab jotaay waxtaan. Lu ëpp 55 ci tamdaret ci ay nit Dawee nañu seeni réew làqu ji feneen ci atum 2020 gi nu weesu, bu nu sukkandikoo ci ñaari kuréel yi farul ci nguur di International Displacement. Ñoom nag nee nañu mbir moomee yokkuwaay gi dafay xëy di gën a jéggi dayo, donte ni sax tëjoon nañu bépp aw dig woo xam ne nit mënees na coon di jaar ngir mën a tukki jëm ci beneenum réew, moo xam fafal naaw ngay jël wala nga jaar ci beneen wàll. Ci jamono ji nga xam ne ci la mbas mi tàbbee ci mim réew, terewul yëf yi yokk na lu toll ci 40 ak lu 45 saabo ci ay tamdaret yoo xam ne da cee dolliku ci 10 yañ amoon ci at yi ñu weesu. Loolu moo ko yóbbu ba mu àgg ci 55 ci ay tamdaret yi doomi aadama yoo xam ne daw nañu làqu ci yeneen i réew ci at mi ñu génn di atum 2020. Xibaar yi tàggat yaram. Saër Seck mi doon njiital Ligue Sénégal bu football professionnel xamle na ni laaj doo du laajaat beneenu kay ci bopp kuréel googu muy jiite li ko dalee atum 2013 ba léegi. Mu ngi ko xamle ci ndajem pekkub kuréel gi doon amal ci talaata ji ñu weesu. Ba beneen ba mu ne nag moom beneen yoon du laajaat beneenu kay, ndax li mu jot a def doy na, te liggéey bi bu ko bàyyee itam dana am ñu ko mën a wéyal di ko doxal. Moom Saër Seck loolu la xamle ci boobu lépp jotaay. AS Douane am na jëllam bu njëkk ci jongante Basket Africa League dañuy amal foofee ca Rwanda, ca Kigali. Ki ko daal di nërmeelul mu ngi mooy ñi nga xam ne ñoo di waa Ferroviário bu Maputo. Ñoom ñoo ko daal di nërmeeluloo ci 88 poñ. AS Douane am 77 ci ay poñ. Ñi nga xam ne ñoo di waa PSG bu Gana Gueye ak Abdoul Diallo jël nañu Coupe France. Ca Italie tamit, Juventus jël na fukkeel ak ñeenteelu kubam. Ñaari bit yoo xam ne Icardi ak Mbappé ñoo ko daal di dugal ca caax ya nga xam ne ñoom lañ doon janeel muy waa Monaco, moo may waa France ñu daal di jël la nga xam ne moo di coupe ba ñu doon jonganteeg ñoom. France nag loolu di leen may ñu bañ a jeexal atum football mi ak loxoy neen. Loolee di tax ñuy xaaraan ni ndax dinañu mën a dab ñi nga xam ne ñoo di waa Lille ca bopp raw gàddu gu Ligue 1 bu France. Su fekkee ne dabuñu leen itam, jël nañu coupe France. Noonu itam la ko waa Juventus Turin defee ca seen dëkk ba. Ñoom waa Juventus daal di dañuy jël coupe ba ci seen jàkkaarloo ga ñu amaloon ak waa Atlanta. Juventus dugal ñaari bal ci caaxi waa Atlanta, Atlanta dugal benn ci caaxi waa Juventus. Mbokk yi, lii lañu leen indiloon ci xibaari wolof fii ci Feeling Dakar TV. Jox leen dig daje ni ki ëllëg, incha Allahu rabbi, ci yeneen jotaayu xibaar.